Situation dëkk bi, comme nu ma koy waxee rek, situation la boo xamante ni c'est mondial. Tey crise bi am muy yokkute wu njëg yi, boo wëree àdduna wërngal këpp daf ci xew. Kon du loo xamante ni Sénégal rek la xam. Kon loolu bu amee tey, ñun waa Sénégal ñu war koo jël ak beaucoup de philosophie, maanaam sante ko Yàlla, xam ni kat waroon na mën a gën a metti. Li nga xamante ni aussi bëgg naa ko cee wax, muy loo xamante ni lu bees la lu ñu seetlu fii ci Sénégal, mooy ay xeetu politiciens yoo xamante ni nii dañoo ñëw fex bëgg a dindi li nga xamante ni tey Sénégal loolu la amoon ci richesse, mooy dëkku jàmm, dëkku salaam, dëkku waxtaan, dëkku boo xamante ni mag ñu baax ñi dañ fay nekk am luñ fi samp. May wax sama mbokku politicien ni leen ñun waa Sénégal toll nañ ci 17 million. Boo dajale woon politiciens yëpp matuñu 4 million. Kon kenn waxuma la kenn koo xamante ni nekk nga ci benn parti politique, ña nga yaakaar ñëpp matuñu million. Tey nga ni da ngay taal Sénégal, sa bopp ngay nax. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, duñ bàyyi kenn mu taal ko. Kon li ma leen di ñaax di leen ko wax mooy ñu delloo siwaat seen xel, delloo siwaat seen xel, xoolaat seen bopp, changer doxalin, xam ni Sénégal ku fi bëgg dara da nga koy teg ci dëgg, teg ko ci jàmm, teg ko ci salaam. Kon loolu rek lay la nga xamante ne appel bu may lancé la, di leen wax ni leen Sénégal moom yaakaar naa ni bi ko mag ñiy sos di fi ñaan xale yooyu juddooguñ, kon du ñoom ñooy dindi lool.